Faslun fil awqaat, maanaam li jàngale waxtu julli yi. Te kuy julli ku ne nag war ngaa fexe ba xam waxtu fan la dooree, waxtu fan la yem. Nga xam ne boo dugalee sa julli gi ci waxtu wa, danga ci jëlee ngërmande Yàlla gu rëy rëy. Soo ko dugalee ci biti waxtu wa te fekk benn ngant amul, da nga am nag ku julli, waaye da nga nekk tamit ku am bàkkaar. Kon nag xam waxtu nekk na loo xam ne lu am solo la. Fexe tamit ba nekk nit kuy taxawee ci sa waxtu. Seen mbokk Oustaz Assane Diouf moo nekk ci xarale gi, seen mbokk Hady Niass nekk ci micro bi, fas yéene ànd ak yéen ci kanam tuuti. Kon nag yéen ñi ci marché yeeg place yeeg, ubbi leen Laxdari yi ci faslun fil awqaat. Mu ne faslun, lii day teqale wax, fil awqaati, ci waxtu yi. Waxtu yi nag suñ ko waxee, xel daj waxtu julli. Li tax nag Yàlla sàkkal ñu juróomi waxtu ñu koy julli: tusubaar ak tàkkusaan, timis, gee, suba, benn bu ci nekk am waxtu wu ñuy tuddee muxtaar, nga xam ne ci lañ tànn aji julli ji julli ca bu amul benn ngànta. Ñaareeli waxtu wi nekk daruuri yu ne ku am ngànta boo ki jullee ba tey julli nga ca waxtu, mee nag amuloo bàkkaar. Loolu lépp mën nañ cee jàngee ne nit ki dafa war a nekk ibna waxtu yi, nekk koo xam ne lépp lu war ci waxtoom rek mu di ko def. Ni ñu la sàkkalee waxtu yi nga di ko julli, ni nga war a fexe ba sàkkal sa bopp waxtu yoo xam ne bu jotee ci ngay jàng Alxuraan di waqaf, bu heure ba jotee rek nga nekk ja. Am waxtu yoo xam ne ci ngay sàkkal sa bopp di ca sàbbaal Yàlla, di ko jéggalu, ak yi nga xam ne danga koo sàkkal sa bopp di julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ci tudd Yàlla, ak waxtu yi nga xam ne nag danga cee war a def muraqaba, di fuglu wanteeg sa borom. Nga toog tamit seet sa bis bi bala ngaa tëdd, li ciy lu ñaaw nga jéggalu ko bala ngaa tëdd, ndax wóoru la da nga yeewoom déet. Lu ciy lu rafet tamit ci bis bi nga ñaan Yàlla, Yàlla nangul la ko te nangoo ko ci nim toll, bañ koo nangoo ci ni nga toll. Kuy nekk nag di taxaw ci sa waxtu wu ne la ca war nga def ko, sa dundu jeexee rek nekk di histoire. Waaye li gën a yées ci nit ki mooy nit kuy sànk waxtu, ndax waxtu dafa nekk lu seer, kenn waru ko càgg sàgganee. Yaakaar naa nag waxtu li muy seer yépp, rawatina waxtu Ndakaaru, te ku la ci tardeel rek boo ko amee na la àq joo xam ne mënatul laa fayati. Waxtu yi nag di waxtu julli yi, Jibril moo ñëw jàngal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bu ne fu mu dooree ak fu mu yem. Loolu nag mi ngi xew bi yonent bi amee 50 at ci dundam, poog 10 at ci yonantoom. Bi nga xamee ne weeru rajab na ba am 27 fan, ñi koy tënkee kazun. Nga dégg ñu ne kazu rajab, ñi koy yàq naan kasu rajab, déedéet, kazu la, mu 27. Moom bisu altine, Jibril ñëw bu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam yéegal ko ci daaba gi ñu tuddee buraax. Tukki mel ni tukki moo xam ne ñaari tukki la, ndax tukkim suuf la ak tukkim kaw. Suuf ma mooy israawu, tukkim kaw ma mooy mi'raaj. Ma dem ba giseeg boromam, moom yëkkati 50 julli jox ko ko, ne ko yaa ko moom, yàgg saw xeet wi, yóbbu leen ko muy seen sërite. Yonent bi di ñibbsi ba ci juróom benneeli asamaan, fekk fa xaritam soppeem yonentu Yàlla Muusa. Saa laaj ko lu sa borom farataal ci yow yàgg saw xeet? Ko 50 julli. Saa ne ko bari na, demal ci sa borom mu wàññil la ko. Xeet wi banu Israil ñoo ëppoon doole sa xeet wi te mënuñu woon a joxe loola. Yonent bi ci mbaaxam ak ci woyofam waat ci borom bi mu wàññil ko ca juróom. Saa ne ko ba tey 45 a ci des, mais bari na, demal mu wàññiwaat ca. Maat borom bi wàññi ci juróom, mu des 40. Musaa ne ko demal mu wàññiwaat ko. Yonent bi di baagante, Yàllay wàññi ba mu des juróomi julli. Saa ne ko ba tey bari na de, sama xeet wi ñaari julli rek lañ daan julli ci bis bi te dafa tëwoon, te ñoo ëpp doole sa xeet wi. Julli suba gi ak maanaam ngoon gi, te loolu sax dafa tëwoon, ñépp newul ne ñoo ko mënoon a maasale. Yonent bi nag ne ko yeres naa kuñ joxoon 50 julli, wàññilu ba mu des juróom, may continuer dem di wàññilu waati. Ñaar ñépp nag ñi bokk dégg kàddug Yàlla, maanaam xafaftu am daytu an fari, maanaam am daytu an faridati wa xafaftu an ibaadi wa xamsu, waaye wahiya xamsuuna. Daytu an faridati, xafaftu an ibaadi wa xamsun wahiya xamsuuna. Ci kàddug Yàlla mu ne wéyal naa suma àtte, ndax man Yàlla lu ma xas dogal duñ ko remplacer ti. Ma baddalu xawlu la dayya. Daal képp ku taxawal juróomi julli yi, rafetal ko, Yoolab 50 julli. Julli benn julli dañ lay fay 10 julli. Boo ko defee juróomi julli, da ngay am yoolab ku julli 50 julli. Moo tax Alquran ne: man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaaliha. Coon lañ wàññi bi moom wàññiwuñ ko ca payoor ga nam naroon a toll ba tey rek moom la toll. Yonent bi nag ñib si na indil ñu juróomi julli yi. Mi ngi ñib si altine ci guddi, bër set di talaata. Talaata nag ci bi nga xam ne nekkatul ci digg asamaan, na jeng jëm ci soowuwaay ba ya commencé wëlbatiku la Jibril ne cëpp ñëw. Ni ñuy jàppee jàpp, Jibril jàpp, fekk Jibril jàpp na, mu xool ko def ni Jibril def ba mu paree, Jibril taxaw ca kanam daal mu jiite ko laa bëgg a wax. Joor la koy féetee rek mu julli, mu jiite ko. Fee nag léegi tu julli gi yonent bi njëkk a julli gannaaw bi mu bàyyeekoo ca rañaan nga mooy tusubaar. Tusubaar la njëkk a julli, muy ñeenti rakkaa. Rakkaa ya mi ngi ko julli fa ànd ak saar ak yeelu. Rakkaa yu mujjee mu jàng ko faatiha rekk, amut saar. Mais tamit ne fu ma nii jëmm ju nekk ak takkindeeram ba ñaari yoon. Mètre nga daal sa takkindeer bi mujj na nekk 4 mètres gannaaw bi nga génne takkindeer a bëccëg bi. Tamit na cépp ñëw jiite ko maanaam tàkkusaan. Ñu demee ba jant bi so, ñëwati jiite ko timis di ñetti rakkaa, fatiha ku saar ñi biral ko, benn bu mujj ba fatiha rek amul biral. Ba nga xam ne nag xonq xonq yi jant bi sowaale woon muy jeexital ya ñi koy tuddee safax, gisatoo ca dara, mu jiite ko gee. Rakkaa yu njëkk ya fatiha ku saar ca kaw, ñaar rakkaa yu mujjee fatiha rek mais amul saar. Ba nga xam ne fajar xar na, ñi koy tuddee maanaam fajarul saadiq, mais nekkul fajarul kaazib. Fajarul saadiq day niroog néeg bu ñuy xeddi, dañuy jëli toiture ba maanaam ci soxuwaay ba leer ak gox bi commencé matale, loolu mooy fajarul saadiq. Jibril ñëw jiite ko ñaar rakkaay suba, jaaku saar ca kaw. Jibril dem na. Julli yaa ngi noonu, benn bu ci nekk Jibril la ñëw wax ko yonent bi fi mu commencé. Xew ci bisab talaata bi dëppoo bisu tey bi Jibril ñëwati, waaye ba muy ñëw nag waxtu wa jiite na ko ko, waaye dafa ko wan fi waxtu wa yem. Keroog di ko jiite maanaam tusubaar paras ngi bàyyi ba jëmm ju nekk tolloog yaram. Su fekkee 2 mètres nga daal sa takkindeer mat na 2 mètres nga ne takkindeer ab bëccëg bi fi la Jibril ñëw door koo jiite foofa tusubaar. Kon tusubaar ju yéex lañ julli, fa tusubaar yem lañ ko door a jullee, la waxtu wi yem. Mu bàyyi ba nga xam ne jëmm ju nekk tolloog naag takkindeeram ñaari yoon. Bu fekkee sa takkindeer mën na la 4 mètres gannaaw bi nga génnee takkindeer ab bëccëg bi, mu ñëw jiite ko foofa tamit bi maanaa tàkkusaan. Am na ñu ne ñëwaatut ndax timis waxtoom dafa xat, moom jullee fa nga sëlmale rek fa la waxtu wa yem. Ñi wax ne ñëwaat na ñoo wax ne timis dem na ba ca safax bu fàddu, mooy fa ñuy bëgg a noddee jeexe, foofu la timis yem. Ñu ne nag kon ñu ne ñëwaat na foofu la ñëw tiis jiite ko fa maanaam timis. Mu bàyyee ba nga xam ne boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, première bi dem na, su ko defee fa door a ñëw nag jiite ko fa bi maanaa gexe, mu xam ne fii la gexe yem. Loolu léeg-léeg mu yóbbu la ci 11 heures, léeg-léeg mu yóbbu la 11 heures yi teg ay minutes, léeg-léeg tamit mu yóbbu la ci 11 heures yoo xam ne day moyen, ça dépend waxtu wi. Léegi maanaa ba mu demee ba fajar jot, mu bàyyi ba nga xam ne bër set na, ba nga xeex bët mën naa xàmmee ne lii xar la, mais lii tamit bëy la. Jiite ko foofa bi maanaa suba. Ko ne ko kon wax naa la njëlbeenu waxtu yi fi ñu commencé, wax naa la tamit waxtu yi fi ñeem. Jàngal yonent bi waxtu yépp, yonent bi tamit jàngale ko ci ay ahadis yu bari ci am téere sunna yi, boo demee fekk ko ca Buxaari yu, Muslim, Tirmisi yu, Abu Daawuda ak ya ca aju, yooyu yëpp boo ci demee da nga ci fekk maanaam waxtu yi ni nga xam ni la ko yonent bi détaillé. Waaye alquran moom wax na ci waxtu yi, waaye da ko waxin woo xam ne boo amul seetantal doo ko mën a dégg. Dafa ne asalaata li dulluki ila ghasaqil layli wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhuudan. Juróomi waxtu li dulluuk laam bi maanaa baadu la, aqimi salaati, aqimi salaat baada duluki shamsi.
Tusubaar ak ila xasaqili, timis ak géeye ngoog, wa quraanal fajari, julleeg fajara ngoog. Kon moom façon waxinu mbëmbëstal woowu di ijmal ci la dugalee maanaam juróomi waxtu yëpp. Léegi nag ñëw ni bëgg ñu ko jàngal di ko détaillé ci ni nga xam ne la gën a leeree. Waxtu waxtu bu ñu tànn tàbbal ci jullit tusubaar. Shamsi mi ngi bàyyeekoo ci jeng ak jant bi. Jëg na jant bi nekkatul ci digg asamaan, war ngi jëm ca soxuwaay ba. Tusubaar moom tàbbi na, maanaam jot na. Fa la continuer di dem ilaa xaamati, jëm ba ca mujj ak xaama. Mooy saa ne jëmm ju nekk tolloo na ak takkindeeram gannaaw bi nga génnee takkindeeram bëccëg bi nga xam ne jant bi moo ko wëlbatiku waale. Su boobaa la maanaam tusubaar muxtaaram may yem. Te léeg-léeg am ci weer yoo xam ne day nekk genn wàllu ndëggu, léeg-léeg mu mat sëkk, léeg-léeg mu nekk ay ndëggu. Loolu nag bu yi gën a gudd dana tawat na téere bu demee ni Misbaahu Saalik, xam ne weer bu lim war a mën a doon dana la ko ci wax ba mu gën a leer. Waaye bëggee dégg daal, saa yoo demee ba yëg ne takkindeer yi ñu ngi wëlbatiku, xame tàbbi na. Foo dem di dem di dem ba nga xam ju nekk mook takkindeeram ñoo tolloo gannaaw bi nga génne takkindeeram bëccëg ba, foofa la tusubaar yam. Buñ tànn nag li la asri ngir tàbbal ca tàkkusaan, ngi bàyyi ko ci mujj xaama googu tusubaar yemoon, te mooy jëmm ju ne bu tolloog takkindeeram gannaaw takkindeer foofu saan commencé dem ilal isfiraar yi ba ca gel ga, mooy ba nga jant bi mi ngi xonq. Jàngale doon jàngal ñi sant si ñi bëgg ñu dégg ko, dañ lay wax ne boo demee ba jant bi lakk mburu, doonte la jant bi muy lakk sa waaye mi ngi xonq, xaw a mel ni fuur. Mu ne nag boo demee xonq-xonq jant bi rek, xamal ne foofa nag fa la muxtaaram tàkkusaan yem. Soo ko bëggee mooy jëmm ju nekk bu mateeg takkindeeram ñaari yoon, su boobaa foofa la yem muxtaar ma gannaaw bi nga génne takki ba. Muxtaara ngoog tusubaar ak tàkkusaan. Seen dëru te daruur yi buñ ko waxee mooy ku am ngànt. Danañ la wax ñan ñooy am ngànt ñoo xam ne buñ jullee ci daruur yi duñ am bàkkaar, mais ku dul ñoom boo jullee foofa da ngay am bàkkaar, dana la ko wax si. Moo tax mu ne wa seen daruur yu ñoom ñaar mooy tusubaar ak tàkkusaan ilal xuruu bi jëm ca soowu jant ba. Kon bokk tusubaar moom dafa gudd, ndax tusubaar mi ngi xem mi ngi dooree ci fi sa takki ndeerew gannaaw bi nga génne raf bëccëg bi, dalal bi ko biir muxtaaram tàkkusaan continuer di dem jant bi so. Moom kon daruur yoom lu gudd la. Tàkkusaan guddut, ndax moom fi jant bi ne mi ngi lakk mburu di xonq rek, foofu la tàkkusaan yem muxtaaram, daruur yoom ba commencé ba fay jant bi sooyee. Kon moom bëriwut. Kon nag mu maanaam tàkku daruur yóob tusubaar dugg ci biiram, xuus ko ba jeexal ko, doora nag ànd ak moom nag ñi door a dem ci jant bu sox. Mal waxtu waxtu al muxtaaru wut li xuxri ngir tusubaar min zawali shams, mi ngi bàyyi ko ci jéng ak jant bi, nga yëg ne takkindeer yaa ngay jeng di wëlbatiku di laa aaxiril xaamati ba ca mujj ak xaama. Wal muxtaar na li la asri ngir tàkkusaan minal xaamati mi ngi bàyyi mujj ak xaama googu tusubaar xemoon ilal isfiraari jëm jal ak jant ba, maanaam nga gis ne mi ngi xonq mel ni luy lakk mburu. Wa daroor yu ñoom ñaar nag ilal xuroo bi jëm na ba. Kon génne dafa mel ni dugg ci tàkkusaan wala mel ni tam dugg ci tusubaar. Am nañu wax tusubaar moo fekk saan, am ñu ne tàkku moo fekk si bi maanaa tusubaar. Moo waral soo xaaroon ne fi nga tolloo na ak yow nga door di julli baar, dañ la jàppee ne yow ku julli tusubaar nga ca waxtoom nga ko defee, waaye dangaa yéex a julli. Naka noonu bàyyi woon ba sa takkindeer loog yow net gannaaw bi nga génn takkindeer a bëccëg bi ngay door di julli tàkku tamit, dañu jàpp ne yow julli nga tàkkusaan ca waxtoom, waaye yaa ngi ko defee ca dariñeeru maanaam waxtoom wax. Lépp nag mi ngi ci hadis bi nga xam ne Jibril Hadisu Jibril mu andil yonantu bi, yonantu bi nettali ko ne ci ëllëg sa ba may Jibril ñëwal daal fasalla zuhra min al gaddi xiina saara zillu shay'in misluhu. Mu ne daal bisa ba may ñëw di ma jiite tusubaar daal mooy dafa gu ne tolloo nag la ko keral ñu tolloo gannaaw bi nga génne ker ak bëccëg ga. Léegi nag fas yu xadis yi dañ koy firee sharaa. Su fekkee da nga ko firee ne sharaa bi maanaa julli na tusubaar, ci xaraf na dugg ci tusubaar ja fi nga xamee ne takkindeer toll nag li ko takkindeeral, su boobaa nag moom jàppal ne moo dugg ci biir tàkkusaan. Su fekkee nag da ngaa fa salla, salla bi maanaa faraxa mooy sottal na, dafa julli tusubaar ba pare rek, maanaam nga xool takkindeer tolloog li ko takkindeeral, kon nag tàkkusaan maanaam mu dugg ci biir tusubaar. Moo waral nag boroom xam-xam yi laajte ne waaw tusubaar a fekk ci tàkkusaanam wala tàkkusaan maanaam moo fekk ci tusubaar. Léegi nag kon ñene kenn ku ne fekki nga sa morom kem li nga toll mooy ñeenti rakkaa. Moo waral fi ñu wax ne fi la tusubaar a xem, boo fa julli woon bi maanaa ba tey xam nga tusubaar. Fi ñu wax ne fa la tusubaar a xem, boo fa julli woon tàkkusaan ba tey julli nga tusubaar tàkkusaan, waaye da nga koo julli bi maanaa ca njëlbeenu waxtoom wax. Surtout yaa ngóog ni nga xam ne mooy tusubaar ay am muxtaaram ak yooyu. Mu des nag wal muxtaaru wax na lil maghrib timis, julleeg timis moom bëriwul, mooy rek xaddara maa la kem loo xam ne def na julli ko, def na julli fii ca moom baada shurut naaw sarta ya. Timis moom waxtu muxtaaram moo gën a gàtt ci Muxtaar yi, waaye daroori yoo moo ci daroori yi. Moo waral ñu ne timis da moo yem ni fi nga jàppee jàllar bi ku jublu penku liqaam ñetti rakkaa sëlma yem rek, maanaam foofa la timis yem kem li nga ko defee. Moo tax ñenn ñi wax ne benn yoon la ko ñëwal bisab talaata, mais bisab altine, bisab maanaam àllarba ba ñëwaatu, ndax timis moom waxtum dafa gàtt. Moo waral ko te amul ngànta ñaareel dafay ji xaar timis, waaye du xaar ba timis jot muy door di jàpp. Ndax ñaareel boo xaaree door di jàpp, bu sa njàpp yéexee rek, soo amul sens bala ngay pare rek da ngay julli fekk moxtaaram ma paase na, nga mujj julli ca daroori yu ba, te loolu nag du li gën. Moo waral xaar ba waxtu jàpp kooku moom farata la, mënul ñàkk. Mais nag waxtu di xaar waxtu wa kooku moom dañ koo sopp, waaye luñ sopp loolu doole farata ji. Ku am diine piir daal dafa war a xaar, dafay jàppaale di xaar waxtu, mais bañ maanaam bàyyi ba waxtu wa jot muy door di jàpp. Waxtu wuñ tànn lil maghrib bi ngir timis xaddara maa doo xam ne def na julli fii ca moom ba'da suróotiya gannaaw sarta ya, moom dafa gàtt. Wal mu isha yi ngir tàbbal ci jullee gexe min maghrib mi ngi bàyyee ko ilaa sullis ba ci ñetteelu xaaju guddi al awali xaaj bu njëkk ba. Ma ñaareel day bàyyi ay jeexital xonq-xonq yi des ci soxuwaay bi. Xonq-xonq yooyu soo demee demaat sa tuloo ca benn yépp dugg na, nga xool fi jant bi sooy mi ngi leer nàññi, desatul benn jeexe jeexe nu xonq-xonq. Su boobaa nag la nga dem julli ji génne moom jot na. Moom nag di dem di dem ba nga xam li ko dooree fi nga ko ba fii fajar, soo ko xaajoon ñetti xaaj, première xaaj ba dem na, xaaj ba nag foofu la muxtaaram ma yem. Léeg-léeg mu jox la 11 heures yi teg ay minutes, léeg-léeg mu jox la 11 heures moins. Am na sax ñu wax ne mi ngi yem maanaam minuit. Moo waral kon li ko dooree foofa ba maanaam minuit, wala li ko dooree foofa ba 11 heures nangam, mu 11 heures 10, léeg-léeg mu nekk maanaam 11 heures moins 10 mbaa moins quart. Soo foofa julli rek maanaam yaa ngi ci biir muxtaaram gexe. Ña wax na nag ñoom minuit la yem, ca wax jooju nga bokk, li ko dooree foofu ba minuit foofu jullee tamit gexe yaa ngi ci biir Muxtaar mi ndem demuloo ca mbooloo ma. Kon ngoog léegi nag mu des ñoom ñaar Mu ne wa daroor yi huma seen daru ñaar mooy bi timis ak gexe ila tuluuil dem na ba ci xaru faj. Ñoom ñaar ko fajar xar, bu fajar xaree rek nag seen daru da ngay yëg timis a gën a gàtt Muxtaar gën a gudd daruur yu, ndax moom fi nga ko sëlmalee fi la doom ba commencé di dem ba gexe jot, mu muxtaaram gexe di dem ba muxtaaram gexe jeex, bi ko ànd ak moom ca daroor yoo ba di dem ba fajar xar. Kon gis nga ko moom daroor yu moo tax mu ne wa daroor yu maa ñoom ñaar ila tuluuil fajari jëm na ba ca xajar. Léegi nag kon suba wal muxtaaru waxtu wuñ tànn li subhi ngir tàbbal ci suba minal fajari mi ngi bàyyi xaru fajar, mais fajaru saadiq ilal isfiraari jëm ba ca ala bu kawe ga. Mooy dem na daal ba bër set, ni ku sa bër neex man ngaa xàmmee xar ak bëy. Waaye nag bu xawee lën, waaye bu setee rek ba nga xam ne dara desatul rek, xamal ne foofu nag la muxtaaram ma yem. Wa daroori yoo daroor yoom ba ila tuluu'i shamsi jëm na ba ca jant ba, bu jant ba xasee fenk rek daroori yoom ba jeex na. Moo waral su yéex a julli ba ba ngay julle jant bi fenk na, booy julli yéeneel ne fas naa yéene fay bi maanaa suba gi, parce que moom daroori yoom ba jeex na, muxtaaroom ma jeex na. Waaye nag doo wax ne maa ngi julli suba foog te ñaari waxtoon yëpp jeex nañ. Moo tax mu ne wal qadaaw fii jamii ci mboole yi matu, moo xam tusubaar la, timis la, gexe la, suba. Maa wara zalika mooy li nekk ci gannaaw Muxtaar ak daroori yu. Lépp lu nit julli ci gannaaw ak daroori yu, su boobaa maanaam loolu la ñuy tuddee fay, loolu mooy fay. Kon nag képp kuy julli tusub wala ngay julli tàkkusaan te bi nga koy julli fekk na jant bi sona, jàppal ne da ngay fay parce que seen waxtu ya jeex na. Képp kuy julli maanaam timis wala ngay julli gexe te bi nga koy julli fekk na fajar xar na, yéeneel ne da ngay fay parce que waxtoom jeex na. Képp kuy julli suba te bi nga koy julli jant bi fenk na, yéeneel ne da ngay fay parce que ñaari waxtoom yëpp jeex nañ. Moo tax mu ne wal qadaawu fay fii jamee mboole yooyu maa wara zalika mooy li nekk ci gannaaw Muxtaar ak daruur yu. Fay daal mooy julli guñ tàbbal ci gannaaw daruur, kooku nag mooy fay. Tey nag boo bëggoon a dégg da nga koy jàppee ci ki jël saagam dem gaar, maanaam pompier, wala mu bëgg a dem Kaolack wala mu bëgg a dem Touba. Kooku boo amee paas am sept place lay jël. Sept place boobu mu jël nag ñetti place la am. Nga jël kooku nag mooy moom lañ gën a bëgg, mooy ku jël place ab kanam ci set yaay ki julli Muxtaar te julli ko ca commencement ba, mooy fiñ ko noddalee rek, fi mu jotee rek nga ko jullee. Te ku ne nag yaakaar naa foofu moo la gënal ñi ci ëpp, rawatina buy naar naar moom kanamu oto rek. Ñaareel ba su ci timit nag danga kanam bi da nga ko tardé, Yàlla dogal nga daje place digg bi, ba tey yaay ki julli Muxtaar mais dangaa julli ci digg waxtu wi. Ki nga xam ne dernier waxtu wala julli fekk na Muxtaar moom ci cet la la julli, mooy bu doon tusubaar fi nga xam ne fi la takkeer ba tolloo ak moom gannaaw biñ génnee bu bëccëg ba fa la ko door di julli, kooka nag mooy ki dugg cette place mais nag nekk ca gannaaw ga. Yàlla bum ñàkk sens sax dajee fa ak ñaar ñu am yaram ñi tànc ko mu nekk ci place ab digg ba. Kon kooku tamit xam nga ne nekkoon ci digg ba moo gën, kon ca buntu ba tamit moo gënoon. Léegi nag ki nga xam ne tey dafa am cette place ñu ne ko jeex na parce que place yi ñu doon jël yëpp jeex na te bii moo doon dernière cette place, mu jàllar bi ko nag dem ne ma ngay dugg wala kaar ya ne puusal ma toog yi daal ci la dugg, xam ne place dëkk bu mu jàll dana fa tax yaa wàccee ñenn nga yendu ci àll bi, kooku nag mooy daruur yi. Kon nag yaakaar naa ne doon daal cette place tang ba jël première place, bu la rawee nga jël deuxième bi, bu la raw la nag nga door a jël maanaam dernier nekk ci ruq ba. Tabaarkàlla nag bu la rawee ba raw la nag nga am ngànta door a mën a jël nag maanaam njaga njaay. Li daal mooy Muxtaar. Moo tax yonent bi firi ko ne julli ci njëlbeenu waxtu mu ne maanaam ngërëm, julli ci digg waxtu mënde la, waa ci dernier waxtu ko nag moom njéggal la.
Nag da ngay yëg ne doole yërmande, yërmande tamit moo ëpp doole njëggal. Yërmande ngërmande rek laa lay jox. Ngërmande moo ëpp doole yërmande. Li la koy firil mooy maanaam bu feetu as xewee, xam nga ñaareel xewee rek, président bi moom dana xam ñu muy takkal, xam ne dañoo rafetal seen liggéey, jàllar bi ku kenn ku nekk mu accolade la, yëkkati maanaam benn garaat takkal la ko sa morom yi, sa morom yi, sa doom yi ak maanaam sa am di jàmm yi di la seetaan ci télévision bi, kontaan trop. Waaye tamit saa yoo xamee ne feetu dana am ñu mu yërëm, gracier leen, ñi génne leen ca kaso ya. Ñoom ñaar ñëpp nag, ki ñu gërëm ak ki ñu yërëm, ñëpp dañuy ñibbi seen kër, waaye duñ bokk nu ñu ñibbee. Kon kële dañ koo yërëm, génne ko ci kaso gi. Buñ demee da ngay dégg mbaa sonnoo, loolu koy maso koy ku ci jóge ko sonn nga, ànd ak yërëm taloog jeex ànd ak kële nag moom dañ koo yër, jàllar bi ko mu sol yu rafet, ñi akola takkal ko garaat ngir gërëm giñ ko gërëm. Moo tax yonent bi ne julli ci njëlbeenu waxtu kon ngërmande la, julli ci digg waxtu moom yërmande la, ci dernier waxtu moom njéggal la. Kon nag ku del julli bi maanaa ci njëlbeenu waxtu wa, bu la faatee ba faat la nga julli ci digg, su la faatee ba faat la nga door a julli sax sa waaye nag bañ a dem di julli ci daroor yu su fekkee bokkukee ci borom ngànte yi ñu war a wax ne ñoo war a am daroor yu. Moo tax muy wax si nii loolu. Ara képp ku yéexe asalaata julli ba génn waxtuwaa waxtoom wa, kooku de fa alayhi war na ko zanbun azimun bu màgg. Képp ku war a julli xaar ba waxtu wa julli, ah kooku nag moom dëgg la xam na bakkaar bu mag. Ndax kat yéenoon ko ne ko ayul afdalu, mu ne asalaatu fi waxtiha. Ñu ne ko waaw, jëf yi gënal Yàlla mooy julli ci njëlbeenu waxtu wa. Julli ca waxtu wa moo gënal Yàlla ci mboolem jëf yi muy def. Moo ko gënal xoor, moo ko gënal joxe asak, moo ko gënal xaj, moo ko gënal lépp. Ci njëlbeenu ñu ne ko waaw, gannaaw bu ci tegu, mu ne ko birrul waalidayni. Ñu ne ko gannaaw baaxe say waajur bu ci tegu, mu ne mooy maanaam jihaad ak jihaad laay. Kon gis nga julli ci njëlbeenu waxtu fi ko yonantu dugg te mu jiitu leen ñoom ñëpp, ci ngay xamee ne julli ci njëlbeenu waxtu am na doole, moo ëpp doole jihaad, moo ëpp doole baax yu, moo ëpp doole mbooleem xiyaamu Yàlla yu ñuy defal Yàlla. Moo tax nag kon waman a yéexe asalaata julli xatta xaraja ba génn waxtu, fa alayhi war na ko bàkkaar azimun bu màgg. Ñu ne faw, mu ne ah illa an ya nekk naasiyan di aji fàtte ko, daf ko fàtte, ndax doomu aadama ci fàtte. Te yonent bi nee na sama xeet wi Yàlla xalimbaag dogal ci ñoom ci ñett: kuñ forcé ba def loola loo bëgg toon def ba nga def lépp loo xam ne tamit danga koo fàtt, amoo ca bàkkaar. Loo waroon a def defuloo ko ci fàtte, amoo ci bàkkaar. Ba ca tegu nag mu ne mooy koo xamee ne nii bi maa fa def dara fekk mësooragul, fekk ba muy mësooree lépp lu mu def kooku bind luñ ko ca bàkkaar. Moo tax mu ne kon illa an yakkontare bu nekk naasiyan di aj. Kon fàtte ngànta la, fàtte julli se loolu moo xamoo ca benn bàkkaar. Xam naa néew na sax ko xam diine ku mu, ndax ñaareel ñi am diine piir jotee te julliwuñ, dañu dafa mel ni ay saakoy suuf sax lañ ne, dañu yëg ne dañu diis, am na lu ñu waroon a def luñ deful. Ñaareel ba nag aw naa iman mbaa képp koo xam ne julli nga fàtte ko nelaw, te fekk na bi ngay nelaw waxtu wi, ndax bu dëgmale nelaw yoo d'accord la, su boobaa nag da ngay am bàkkaar. Loolu nag danaa dem gàmmu. Xam nga dem ci gàmmu ga faan fa ba fajar ay 5h30 gàmmu gi tas. Yegg si rek, au lieu que nga noddu fajar nga dem julli ji, mais nga ñëw rek tëdd. Xam nga kooku moom booy tëdd rek da nga doo daw, parce que mën ngaa dem ba midi ngay door di yeewu. Kon yooyu nelaw yaa ci d'accord. Boo naree dem fekkee ji gàmmu jural faat waxtu jëratul dem, ndax taxawee julli ca waxtu wa moo ëpp doole fanaan ci. Kon nag ku ci fanaaniti gàmmu tëdd ci sa lal mukk lu dul doxe waxtu Yàlla yu ba pare door di tëdd. Su ko defee nag heure bu la Yàlla yemale balaa tusubaar fekk moom yeewu nga.
Mu ngoo kon nag, waaye ci heure ba nga war a nelaw, seytaane man la nga biddanti ba nga yeewoog suba jot na ba jant bi feeñ ca biti waxtu wa, kooka xamoo ca bàkkaar. Kon nag ngi noonu bañ julli gexe ba pare toog fa di waxtaan. Sharia dafa bëgg booy julli gexe rek man ci naafila nga def ko teg car dem gaaw tëddi. Lu tax ñu ne gaawal a tëdd? Ndax gaawatu ci gaaw a yeewu. Waaye yéex a tëdd di ataaya nekk fa 2 heures ngay door di tëdd, malaa yóbbu ci yéex a yeewu. Yéex a yeewu man yóbbu ci yéex a julli suba, te loolu tamit bàkkaar rëy rëy la. Su waaye nag li ñuy bañ lépp ci guddee tëdd, liggéey di waxtaan mbaa seetaan télé nit lañ ca bañ lépp waxee la ba mooy rekk biddanti ba bañ a julli suba. Waaye bépp dàqoo su fekkee yow bokk nga ci ñoo xam ne loo guddee tëdd buy waxtu way jot fekk na yeewu nga, su boobaa loo guddee guddee tëdd dara nekkut ca. Loolu nag di ko man bariwut, yombut. Daal moo gën a baax, moo gën lémtu, ndax balaa waxtu waa jot fekk moom nga mën a fexe ba julli waxtu ci waxtu wa, ndax julli kat ci waxtu dafa am doole. Mais sàgganee waxtu bàyyi ba mu paase am benn ngànta wala ngànta yoo xam ne yaa ko créé nga door di ko julli, boroom xam-xam yi nee nañ kooku ku ko def moo gën a rëy bàkkaar nit ku ànd ak waajuram wu jigéen 30 yoon. Yaakaar naa loolu nag fa la bàkkaar mën a yem. Julli ci biti daa moo benn ngànta, bàkkaar ba ni nit ku ànd ak waajuram 30 yoon. Su ko defee nag kon waxtu yaa mi ngi noonu, ñaar la ci tudd, waaye des yu bari boo demee ci yeneen téere yi dañ la ko limal. Yeneen ngànt ku na ci ab yéemu yéex a tuub, toog ba nga xam ne toog lu yàgg mu door ba mu demee bay sangu bay ñëw di julli waaw moom paase na, moom waxtu faw mu julli ko, moo xam ba muy dem bay laab sax ba pare fekk na waxtu wa paase, moom waxtu wa moom fokk mu julli ko. Kooka nag julli googa mu julli ca biti waxtu wa fekk na maanaam ngànt gi mu yéex a tuub moo ko waral, kooku moom xamu ca benn bàkkaar. Ndel ba mooy jigéen gu yore woon dereeti gësin, Yàlla dogal na dog, toog na daa ba nga xam ne julli nañ tusubaar ci kanam deret war a dog, Yàlla dogal mu ji ba muy pare man ca dernier wu muxtaar ma waxtu wa. Kooku moom bu paree nag day dem julli ji tusubaar, julli tàkku fekk jant bi suuxagut, moom mi ngi seen biir waxtu ya. Su ko defee nag kon kooku yéex gi mu yéex a julli waxtu yooyu xamut ca bàkk, ndax ngànt la loolu la. Bokk na ca ngànt ya mooy xale boo xam ne dafa yéex a mesure, toog na ba nga xam ne maanaam nañ tusubaar ba ci kanam muy door a mesure door di ko ñëwal, mu del bi sangu ji ba muy pare fekk maanaam tusubaar passé na, mu dem julli ca daroor yu ba, kooku tamit xamut ca benn bàkkaar. Moo xam tamit tàkkusaan la ko def mu julli ko ca daroor yu ba, kooku bàkkaar ndax yéex googu moo ko ci war a yéexal. Bokk na ci tamit ki xëm ba muy ximaliku fekk maanaam ma ngi ca wetu dernier waxtu wa, su boobaa tamit waxtu woowu tamit ñu ximaliku na dem gaaw mën koo julli. Mu ngoo kon daal yooyu lañu lim ca ngaan. Tamit koo xamee dafa yore liggéey boo xam ne su ko bàyyee bakkan mën na caa faatu wala alal ju bari yàqu. Mi ngi mel ni médecin yi nga xam ne tey ña ngi ca bore liñ lañ la benn malade boo xam ne cas urgent la, nga bi ku nekk ca di ko toppatoo ba nga cay pare fekk waxtu wa passé na, nga julli ca biti waxtu wa maa nga julli ca dara riiw ba, kooku moom xamoo ca benn bàkkaar, mais yool sax nga cay am ngir taxawee gi nga xam ne yaa ngi ko doon taxawee bakkan ngir di ko sooye ngir mu dund ak yeneen ya ca aju. Waaye nag ñi déggee ci ne nekk sa tool ngànta, soo amee diine booy dem yóbbaale ndoxam jàpp, fekkee la ca tool yi nga jàpp, bu la fa tàkkusaan fekkee nga jàpp, nga ree guddee tamit sax nga jàpp door a ñëw. Su ko defee tamit ka nekk magasin di jaay du ngànta jor rek na bàyyi lépp lu mu doon def, jàllar bi ko jàpp julli door a continuer waat ci njaayam ma, ndax dana tax loola mu doon def mu barke. Xaadimu Rasuul daana wax ne lépp lu nit di def bàyyiwuloo ko nga continuer di rek, booba liggéey moom dootul xamati barke. Waaye nag su fekkee da nga ko bàyyi waxtu wa jot nga bàyyi li noonu, loola nga naroon a perdre sax Yàlla dana la ko soppalil ko ab barke. Te nag barke nag jëmm la, maam xalifa ne du jëmm waaye jëmm jum nekk. Kon nag yaakaar naa ne daw barke moo ëpp dal daw fis bii ngay daw.
Ak client bi ngay xëccoo ba tax ngay faat waxtu wi, xamuloo alal ja da alaloo wala déet. Kon nag waxtoo ngoog lu jar a bàyyi xel la, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Kon nag yooyu lenn la ci ngànt yi, waaye ngànt yi lu bari la. Nag léegi dafa am ay waxtu yuñ ku fa naafila. Waxtu yuñ tere ku fa naafila nag la bëgg a jàngale nii. Ku nag ku nekk nag war na koo bàyyi xel, ndax bu heure boobu jotee bu moo tax mu ne wala tusalla deeful julli naafila baada gannaaw jullik suba. Fuñ xasee julli suba fajar xar nga xas julli suba ba pare, amuloo droit naafila tee fi na ila irtifaa'i shamsi dem ba jant ba. Fiñ jullee suba ba bay jant bay dox 9 heures, amuloo droit naafila fa. Looloo war julli korite yi naafila ak julli tabaski yi moo waral ñi koy yéexe bàyyi fenk ba yëkkatiku ñi door dem di ko julli ji. Dañoo bañ dugal ko fuñ sib ku fa naafila. Léegi nag dafa boole moo séq benn boxara li ko jullee suba fenkee mais fenkagut sib nañ ko fa naafila. Mais nag bi jant bi fenk mu naafile fekk bay jant bi fenkee ba jeexal tàkk. Bu jant bi fenkee ba jeex tàkk ñi sib feek ba muy doxee lu ba yoor yoor ba maanaam dugg jëm ay 9 heures jëm 9 heures demi, foofa nag la ñuy door a bëggee nga door di fa naafila. Waaye jëmmi jant bi heure ba muy fenk moom bëgguñ ko fa ku fa ku moo waral xattaa boo doon jàng alxuraan ba hegg ci aaya da muy aaya yi ñu war a sujjóot fekk jant baa ngi fenk doo ko sujjóot. Ibnu Omar nee na julli naa ci gannaaw Aboubacar Omar ibnul Xataab ñi jàng ba hegg ci aaya boo xam sajada ay bañ ca heggee ñoom ñooñu maanaam sujjóotaluñ ko. Naka noonu boo fi xamoon ab néew jullee néew lu dul ñi ragal néew bi kat buñ ko julleewut mu yàqu. Su boobaa nag daruuriyatu mooy tax ñi mën koo jullee heure ba jant bay fenk, ndax ab dat tubixul madura. Kon nag ñaar yu ñu sib moo séq maam daal fi ñu jullee suba ba fa jant bi fenkee bu fa naafila heure ba muy fenk moom, rawatina bu fenkee ba pare sib nañ ko fa naafila rek ba muy demee ba yëkkatiku ba nga xam ne yoor yoor bi ma ngay dugg. Kon nag ñetta ngoog ci yuñ sib ku fa naafila. Muy waxaat beneen wa ba'da salaati al asri gannaaw jullik tàkkusaan fa naafila ci mazhabu Malik ila salaatil maghribi jëm ba ñuy jullee timis. La mu wax fee rek la ko waxee foofu, da koo boole. Dafa bëgg a wax naan sib nañ ko fa naafila ba bay jant bi soyee, waaye heure bi jant bi so xaraam na ko fa naafila. Boo fa xamoon am néew ku fa jullee lu dul nga ragal ak yàquteem. Boo fa doon jàng ayab sajada doo ko sujjóot. Waaye nag bu jant bi soxee ba pare tamit sib nañ ko fa naafila jullee timis, ndax fi jant bi soxee fi ñuy jullee timis naafila xaju fa. Boo fa nekkee ne yaa ngay rek mën ngaa faatal waxtu timis wi. Kon nag bu naafila xaaral ba nga julli timis ba pare nga door di fa loo bëgg nga naafila ko foofa. Su ko defee nag kon ñaañ ba tey ba waxoon na dafa am lu mu ci bëgg a dolli. Mu ne wa ba'da tulu'il faj gannaaw xaru fajar, te bu ñu xasee salaatu mi si faw mu ne ha ila lay ab dog lal aji nelaw anhu walis dog ba. Lu loolu mooy dafa amoon ku baaxoo woor set balaa tëdd, wala bu tëddee ba gum ay 4 heures dana yeewu naafila fa 10 rakkaa wala 5 rakkaa wala daal lu Yàlla ko moo xam ñaar la sax baax na. Yàlla dogal nag tey mu sonn xam naa ci liggéey julli gexe rek jàllar bi ku tëdd yi nelaw. Ba mu tëddee nelaw nag dégg ñiy salaatu. Kooku nag may nañ ko mu julli dogam booba ñaari ra ñeent la juróom la, mu julli ko fa ba pare gaaw julli ñaar rakka ay fajar, gaaw door caa teg ñaar rakk su ko wóoree na bër du set ca diggante ba. Waaye nag su fekkee ba muy yeewa fekk na salaat nañ ba bër a ngi bëgg a set, ñaar rakkaay fajar sax xaju fa, boo ko fa naree julli sax fekk bër set. Kon bàyyil sax ñaar rakkaay fajar yi, bàyyi dog ba. Su ko defee nga julli ñaar rakkaay suba yi, nga bàyyi xaar ba jant bi tiku.
Nga door a julli sa ñaari rakkaay fajar ya. Ñaari rakkaay fajar moom lu foor la, da faatee da nga ko fay fekk bay tusubaar di joti, waaye bu tusubaar xasee jot nag paase na, kenn dutu ko fayati. Kon nag mu ngoog am ak doga ngoog mu ngi noonu. Waaye koo xam ne nag yow yaa coobare bàyyi dog ba bëggoo ko woon a julli, boo xeewoo heure fajar tamit doo fa julli ci dog, waaye daf fekkoon da nga nelawoon ngir ngànta sonn te baaxoo nga buloo mu rëcc la, nga eewu heure bi ñuy salaatu. Kon nag foofa mën nga faa julli, julli fa dog ba dara du fa nekk. Moo tax mu ne ilal wir da ndere dog li na mi ñeel aji nelaw ànd walis dog ba, foofu dee moom bañuñ ko fa. Waaye boo julli ñaar ñi xas maanaam faatu xayrum na naw mi, ñaar rakkay fajar rekk lañ may nga julli ko fa. Looloo waral sax ci mazhabu Malik, soo jullee ñaari rakka biir néeg gannaaw bi ñu salaatoo dëgmal, même boo demee doo def tahiyatul masjid. Boo ñëwee da ngay toog subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ñeent, bu imaam taxawalee suba nga ànd ak moom. Su fekkee nag dañoo salaatu rek nga gaaw dem ca jàkka ja fekk rakkaay fajar. Soo ñëwee fekk taxawalagul julleeg suba, gaawal nga def ñaari rakkaay fajar. Su ko defee nag léegi bu jeexee bu imaam taxawalee suba ga nga nekk ca. Su fekkee tamit defaguloo ko, nga ñëw fekk ñi taxawal julleeg suba, bàyyil ñaar te nga ànd ak maanaam suba gi. Soo jullee suba gi ba pare nga bàyyi ba jant bi fenk ba dox loo xam ne yëkkatiku na, nga door foofa ñaar rakkaay fajar. Waaye daal dama bëgg a wax ne soo julli woon ñaar rakkaay fajar sax sa néeg, soo ñëw jàkka ji amuloo droit naafila tee fa. Soo ñëwee rek da ngay xaar suba gi, su ko defee bu suba gi taxawee nga de ànd ak moom. Moo tax sax bu yee mazhabu Malik ñoom dañoo jàpp ne tahiyatul masjid naafila la, moo waral sax foofu doo fa mën a def tahiyatul masjid. Léegi nag fi ñu sib tamit ba tey bokk na ca wa ind ak fa toog ak imaamu jumaa ja alal minbar. Imaam bu xasee taxaw ca kaw minbar ba, commencé na xutba wala commencé gut ba ca darineeru xutba ga, foofa nag ci sib nañ ku fa julli fi la. Liñ bëgg rek toogal, rawatina nag ku toogoon yaa ngi toog a toog a toog ba imaam commencé taxaw di xutba te yow yaa ngi woon jàkka nga ne maa ngi jug di, kooku sax lañ gën a sibati moom. Kon nag kii dugg si tamit ci mazhabu Malik fekk imaam ma ngi ca, kooku dañ ne ko na toog, waaye buñ ko ak loxoy neen. Boo demee ci aadaabul masjid bu Seydil Hadji Malik mu ne waaw wax nañ ko ne mën naa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar benn bu ne ñeenti yoon, su ko waxee am na yoolab ku dawal ñaari rakkaa yooyu mu naroon a nuyoo jàkka ja. Bu dee nag dangaa sukkandiku ci Saydu Saabiq mi nga xam ne fiqhu sunna, moom d'accord na ne boo xamee ne ni imaam ma ngi ca kaw minbar ba commencé na xutba commencé, sib nañ ko fa naafila, waaye ma ne tahiyatul masjid du naafila. Moo waral moom mu ne mag soo ñëwee nga nuyu jàkka ja ñaari rakka te oyofal. Moom Seydou Saabiq loolu la gëm. Waaye nag bu dee mazhabu Maalik ñoom dañoo dul farata rek naafila la. Moo waral boo xasee ñëw fekk imaam ma ngi ca minbar ba toogal, waaye bàyyi loxoy neen, mën nga koo remplacer lii ma wax la subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar. Seen sukkandikuwaay nag moo doon yonantu bi sallallahu dafa mos a taxaw di xutba, benn waay bu ñu tuddee Salik ñëw bëgg a toog, ñu ne ko jugal nga ju te oyofal ko. Léegi nag ci la ñu bëri ne kon nag ku di xutba mën ngaa julli ñaar rakka te oyof ko jàkka ji. Ibnul Arabi boroom xam-xam bu mag la ci mazhabu Malik, mu Salik moomu boo gisee yonent bi ne ko jugal nga julli ñaar oyofal ko, da ko doon ngir ku nekk ci dëkk ba ci Madinatul Munawwara, yonentu Yàlla Muhammad tam lëmmu sallallahu taxaw di xutba ngay door a dugg ca bëgg a toog, yonentu ne ko jugal nga taxaw ngir nit ñi gis la, yëg ne am nga lu mat yeddaange. Moo waral kooka ba nim génn àdduna ña daan njëkk ca jàkka ja lay bokk, waaye bos ta bokk tardé. Waaye ba ko yonentu bi waxee tamit ba ni yonentu bi génn àdduna gisuñ benn hadis bu ñu wax ne yonentu waxaan na ko keneen. Kon yonentu da ko doon yar, mais yaraale na tamit ñeneen ñi nga xam ne ña nga woon fa ñëpp fee ko. Kon nag ku toog xam ne ku dem ci njëlbeenu jumaa xam nga yoolab lu toll ni gëléem, ku dem ca waxtu xam nga yoolab ku jaamoo gàtt, maanaam nag la wala ma ba ci xar.
Bay bëy am ñetteel ba ku ca dem xam nga ku yoo ku jaamoo Yàlla ganaar, ku dem nag ñeer ba am nga yoolam nen. Yow nag nga toog ba yoolam nen te mooy taxaw fi imaam di xutba ngay dóor di ñëw, xam ne dara bëgg a taxawal julli gi. Mu ne kon looy taxawati? Kon kay toogal rek, yow kay yoolam nen rek nga toog, kon xaar nga di caaxaan wala nga nekk ci yeneen ba yoolam maanaam gëléem faat la, yoolam nag faat la, yoolam gàtt faat la, ba xattaa yoolam ganaar faat la, ngay door di am yoolam nen, toogal kon. Su ko defee kon nag loolu mooy mazhabu Maalik. Waaye boo gisee keneen def leneen bu ko yedd, da koo teg ci maneen yeneen mazhab demee ni Shaafi yu ñoom d'accord nañ bi imaam di xutba nit ñëw julli, waaye bu dee ci mazhabu Maalik moom d'accord ci, da nga ñëw toog waaye bàyyiwut la ak loxoy neen, benn bu ci nekk mën nga koo remplacer subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wala akbar, benn bu ne ñeenti yoon. Mu des nag rek analyse ci xel, buy ci xel yi ma wax ne dañoo sippi ci naafila soo paasewul 4 waxtu te 24 heures la, 20 waxtu ñeent tul 4 waxtu rek ne la sib nañ la ku ci naafila. Kon yow mi nga xam ne yaa bëgg a naafila te bëgg yool dëgg, naafila buy 100 rakkaa baax na, buy 1000 rakkaa baax na, tàbbal ko ci 20 waxtu yi amul coow, te bañ koo dugal ci 4 waxtu yi ñu xas am coow ba pare. Fekkee yool rek ngay wut, kuy wut coow kenn mënta wax ak moom. Moo tax mu ne kon nag wa inda ci imaamil jumuati, fa toog ak ji alal minbari ca kaw min foofa ci mazhabu Malik kenn du fa julli, boo ñëwee da ngay toog. Wa ba gannaaw jumaa, buñ jullee jumaa ba pare tamit naafilaati xataa yaxruja ba te masjid ci jàkka ja. Moom kay buñ xasee julli jumaa ba pare rek, boo bëggee naafila demal ba ñibbi sa kër. Noonu la daan Seyduna Muhammad def, bu jiite xan nit ñi ba pare sallallahu alayhi wa sallam, bu demee këram balaa def dara rek daal di julli li mu bëgg la. Moo tax nag alquran ni ñu bu ngeen paree ci jumaa gi dem leen ñibbi, ngeen wut dem liggéeyi. Daa qudiyati salaatu fantashiru fil ardi, lu ca tegu wabtagu min fadlillah, mais waxuñu nekk leen fa di julli. Rawatina nag boo nekkee ku ñuy roy, ñi pare jumaa ngay jullee ci ay rakkaa, dañuy foog ne lii ci jumaa ji la bokk. Nag mu ngoog yi yëpp daal ñi sib ci mazhabu Maalik, boo nekkee kuñ cay roy daal, ndax dafa bëri ñoo xam ne xamut te dañoo foog ne kuy def la muy def rek baax na, su fee ñu roy ko, te boobaa tamit tabaarkàlla kàlla la ca war dafa cay nekk. Kon nag yuñ ci ba naafila ngoog, moo tax mu ne walaatu salaa deeful julli naafilatu naafila salaati subhi gannaaw julli suba ila irtifaa'i shamsi jëm ba ci yëkkatikub jant ba, wa baada salaatil asri ak gannaaw julli takkusaan ila salaatil maghribi jëm ba julli timis, wa baada tuluu'il fajari ak gannaaw xarub fajar ilal wir ndereb dog li naa imi ñel aji nelaw anu walis dog ba te fekk salaatu nañ mën na ko faa gaaw julli. Wa inda juluusi imaamil jumaati fa toog ak imaamu jumaa ja, foofu tamit kenn du fa naafila, da ngay dew rek toog jàng subhanallah walhamdulillah. Bu ko defee loolu la xalal minbari ca kaw minbar ba. Wa baadal jumaati ak gannaaw jumaa xataa yaxruja ba ta génnee minal masjid ci jàkka ja ñu ne tasaaroo. Su boobaa nag lu la neex mën nga koo julleeti fekk nit ña ñibbi nañ. Kon nag bu la waxee waxtu yiñ sib ku fa naafila ak yi ñu tere ku, dana jaadu tamit nag xam tamit palaas yiñ bañ. Dafay xam ci tamit nag tere nañ maanaam nit di fa julli. Bu ko defee nag yooyu baax na ci nit ku nekk mu xam palaas yiñ tere ku fa juróom ñaari palaas. Bokk na ci sën, rawatina buy sën mbalit ak salte ya, foofu kenn du. Naka noonu fi nga xam ne fi la ñu rendee gàtt, xam ay sobe la, seen deret yooyu génn ca kii ga, kenn du fa. Naka noonu yoon wu ñuy aw dàll yi di ca aw di ca bàyyi ay sobe, ñu koy tudd gu yoon, kooku tamit kenn du ca julli. Place yi nga xam ne gëléem dafa baax di fa lay fanaan, xëyee demaat fa, ndax ñaareel bor rek dafa fay bàyyi sobe, foofa kenn du. Wuuteeg nag fi nag yi goor ak maanaam xam yi muy gétt ak bëy ak gétt ak bëy ak nag, kooku moom mën nga faa julli, waaye nag foo xam ne gëléem a koy def moom kenn du fa julli. Naka noonu kaw ni Yàlla ba kaaba ga li muy sell sell, Su ca kaw kaaba ga tamit boo jullee li moo tax boroom xam-xam yi daan jëme ne ana kan jàpp ndox mi gën a sell ci ndox yi, jàllal xaw ci néeg bi gën a sell ci néeg yi julli te xamul julli. Ñu ne kan la? Ñu ne mooy ki jàppee ndoxam sam ci ndox yi. Ba yonent bi ne zam-sam lima suriba la, mu jàllal bi ko taxaw ci néegam Yàlla ba ko xamul julli ndax julliwut fenn. Su ko yooyu dafa bokk ci place yi nga xam ne duñ fay julli. Naka noonu tamit yi nga xam ne dañ fay baax di fa, rawatina su fekk ragal sobe, kooku tamit moom dañuy bañ ko. Su fekkee ne nag buñ tëj la, Yàlla dogal xela nga dem dugg fa fekk nga amut sobe foofu tamit, maanaam ko nekkee nga julli fa dara nekkut fa. Xataa ba ñuy dugg moom bu fa sobe nekkut kenn terewut la nga julli ca. Naka noonu maanaam ay muy bàmmeel yi, armeel yi, kooku tamit da bañ faa gën a julli moo gën. Donte le xam na ci boroom xam-xam yi wax boo fa jullee donte place sobe ba tey tamit, donte le bàmmeelu xéeféer yi la sax, maanaam nga julli fa terewut sa julli ga moom wér na, bu la wóoree place ba moom sobe nekkut fa. Ko defee nag yi nga xam ne moom lañu tuddee xamaam, ñu nekk ci néewi réewi naar yi ñoo koy nga xam ne tey dañ fay dem di sangu. Am ndox moo xam ne day sedd, am ndox moo xam ne day xaw a, am ndox moo xam ne day xaw a tàng, am ñoo xam ne dañ fay dem ñi leen di sang tabaaraku ñoom tamit ndox foofa tamit ñaareel sobe lay doon, dañuy bañ maanaam nit. Mos naa ci dajeeg benn waay Maroc, mu ne ma man foofa laa demoon, ma ne ko ñaata? Mu ne ma bam fa demoon ma fay na 3000. Ku ndox mi boo ci sangoon da nga sedd, mu ne ma sangu mi du tabaarkàlla. Bu ko defee kon place yooyu di fa dajee ñi def loola, yooyu tamit daal dañuy sangu, dañuy bañ ko fa julli. Bépp place daal ci gàttal xam ne wóolu nga fa ne sobee nga fa rek, boo fa julli moo amoo julli. Fépp foo xam ne nag yaakaar nga ne sobe amut fa, wala nga wóolu ne sobe amut fa, foofu julli amut, amoo julli. Saa ko sobe tamit nga jël sajaada bu la bu dëgër wala sér bu tal, soo ko lalee taxaw ca boo ci julli tamit xam nga julli, ndax su boobaa tamit talaayu sér ba wala sada ba wala basan ba moom mooy muur sobe sa. Kon nag xas yooyu daal mooy yenn yi ma lim yoo xam ne dañuy bañ bi maanaam nit ña julli ci ak ya ci xaju. Léegi nag mi ngi jaay sartay julli. Sartay julli nag moom lay bëgg a wax si nii. Faslun li lay teqale wax fii suróoti salaati. Sartay julli aj la. Su ko defee dafa ci am lu ñuy tutul wujjóob. Suróotul wujjóob yi bi maanaa juróom la, mooy yoo xam ci yow julli warut la, boo dajee ci yow la julli door di war dool di la wér. Bi ci njëkk, bala ngay julli na fekk nga nekk julli ci lislaam, tudd baatu seede kenn ak Yàlla di yonantoog yonantu bi, waaye ko gut loola julli warut ko dut ko. Ànd ak loolu nag sàkku nañ ko ci moom, moo waral duñ ko moom duñ ko ci mbugal. Moo waral ñi nga xam ne daanoon julli buñ Yàlla dana leen laaj ne maa salakakum fi saqara, luñ cay teg, ñu ne xaalu lam nakku minal musallin. Sàkku ci ñoom a tax ñu leen cay mbugal. Waaye dama bëgg a wax ne ku tuubagul daal amaguloo pas-pas, kon subaa julli warul la, wérul la. Mooy bulooxu bala lay julli war nga mësoor. Boo dee jigéen nga jigéen, boo dee góor nga gis ko, wala nga am temps am kawaru naq wala taan, waaye yooyu yëpp ci màndarga yi mësoor boo ki gisagut benn julli warut la, waaye wér na la nag boo ko defee ci bindal yoon. Moo waral yonentu bi ne ku ci am doom boo xamee 2 at na nga ko sant mu julli, su bañee bàyyi ko, boo xamee at nga ne ko na julli, su bañee mu ne del dóor, bët bu set ngay dóor, waaye bu mu nàccal cër, bu mu damm tamit yax. Te nekkee rek balaa am 18 at julli dana sax ca xel ma ba buñ ne mu ne la papa sata la gaan. Ba ca tegu alxaqlu mooy xel, julli warut ko, wérut ko, fekk ma ngay tàqalikoo xelam, ndax julli ñu ko teg. Moo waral loo feebar feebar bañ opéré la, nga nekk ci lalu hôpital bi, mais yaa ngi ànd ak sa xel, donte le mënuloo dara da nga julli. Ba donte sa bët yi ngay jullee sax, wala nga jullee sa xel mi, moom nga mën ngaa jullee sa xel mi wane ne yéene naa bi maanaa jàng naa kabar naa takbiratul ihram, jàng naa fatiha, saar wa ma ne pare na jàng saar, rukkoo naa, sujjóot naa, fekk loolu lépp xel mee koy def, waaye fekk sa mi ñu mënut koo wax. Kon daal julli du la wàcc mukk feeg yaa ngi ànd ak sa xel, waaye nag bu fa xel nekkatul rek moom julli wàcc. Ba ca tegu tamit mooy irtifaau damil xay nifaas yi, Koo xam ne dafa yore deretu reegal wala mu yore deretu gësin, kooka julli warut ko. Moo waral diir ba yépp santuñu julli bu sobee wala mu xiir, ndax Yàlla kenn du ko jaamu ci xiir, ko jaamu ci xol, ci xam-xam lañ koy jaamu. Su ko defee nag kon boo fa julli tamit amoo ca benn yool, da ngay sonal sa bopp rek. Ba ca tegu tamit du xoolul waxtu. Boo mën a julli nag da ngay xaar ba waxtu wi jot, waaye heure bii kenn du fi toog na may julli ndax jotagut, heure bii kenn du toog na may julli tàkkusaan ndax jotagut. Nag bala lay julli war na fekk waxtu wi jot. Ba ca tegu nag Ibnu Iyaad, Xaadi Iyaad moo ko ca yokku, moom la wax daawati nabi, mooy nga yëg ne yónni nañ yonantu bi, yonantoog yonantu bi xegg si fi nga nekk de. Xam naa loolu duma wax ne xeggut ci ñëpp, waaye néew nañu xegg. Foo dem rek da nga yëg ne yónni nañ yonantu bi, moom kay nangul ko ak ñàkk ko nangu moo ca nekk. Su ko defee nag kon juróomi yooyu charte yooyu bu ñu dëppoo ci yow daal, bu mooy tax julli war la, wér la, waaye bu dàqoo ci yow julli warul la, wérul la. Léegi nag moom dafa bëgg a wax rek, moo tax moom andiwut loolu, dafa bëgg a andi suróotu yi nga xam ne mooy suróotu si yi nga xam ne buñ dëppoo ci yow julli door a wér. Moom nag lay wax si nii. Moo tax mu ne wa suróotu salaati, sartaay julli jëkk taxaaratul xadasi, jàngoon nañ ko, wa taxaaratul xabasi ak bas, nga fexe ba laab ci xadas ak xabas yépp badani ci sa yaram, wa saw bi ak yëpp, wal makaaneeg sa barab yëpp bu dajee ci yow ci la lay ci bi door a wér. Waaye ko ne yaa ngi julli taq sobe, moo xam bi maanaa wala nga julli bàyyi taxaaratul xadas, wala nga xabas taxam nga kartan fàttaliku loo ko, wala sa yaram wi wala sa yére yi, sa place bi nga julee li lay laal, kooku moom da ngay sonn waaye du am julli. Moo tax ba ca tegu wa satrul awrati, suturaal awra, moom tamit ca Yàlla bala ngay julli na fekk awra lépp nga nëbb ko. Dana la wax la ay góor ak jigéen. Wastiqbaalul xiblati ak jublu penku. Booy julli nag penku ngay mën a jublu, mooy maanaam mooy jubluwaay ba rek. Bu ko defee nag yi da ko lim moom ci sarta yi, am nañu ne bokkut ci, mooy watarkul kalaami, kuy julli doo wax. Ci njëlbeenu lislaam nit ñi mën na daanañ julli di wax, dara newut ci woon. Waaye mujj gi nag aaye bi wàccee mooy waquumu lillaahi qaanitiina, ci la déggee ne daal xunuut nag mooy jaamu Yàlla gu xamut wax. Moo waral nag booba nag la waxati xaraam. Moo waral kuy julleeti rek amulutoo droit wax, ndax xam nga loo wax. Koo xam ne fi nga kàbbaaree ba fi ngay sëlmalee doo nopp kay xam nga loo wax. Boo seetee fi nga kàbbaaree ba fi ngay sëlmalee sa làmmiñ du nopp lu dul wenn yoon, wenn yoon lay noppalu. Wenn yoon moom mooy lan? Mooy fi nga xamee ñaari rakkaa war a jug indi li des, sa làmmiñ dana noppalu, ngay bay ba taxaw taxaw kaa door a wax allahu akbar. Moo waral koo gis moo xam ñaari rakkaa war a jug indi li des rek, ba muy jug mu ne allahu akbar rek déggut fiq. Dégg fiq piir bu xamee ñaari rakkaa day noppi gë toppi toog jug ba jug taxaw, dara desatut ci moom ba mu carrément door a wax nag allahu akbar. Su fekkee nag da nga am ilimaan jiite la, moom sax doo jugagum yow, da ngay bàyyi ba imaam ja jug ba wax allahu akbar ba pare, ña ca gannaaw door a jug ñoom, buñ jugee ba pare door a wax allahu akbar. Foofu rek la làmmeñ di noppal ci julli. Li ko mooy fi nga kàbbaaree xarmal ba fi nga malee sa làmmeñ noppaluwut. Yaa kaabaaroon xar dafa jeex rek nga jàng faatiha, faatiha jeex rek nga jàng maanaam saar, saar nga rukkoo nekk ci sàbbaal ya, sàbbaal ya jeex ci gine allahu akbar, nga commencé wax sami liman hamida rabbana walakal hamdu. Su fee léegi jaaral bi ko su demaat rek waxaat allahu akbar dem sujjóoti, da nga caa bàyyeekoo nekk ca maanaam ca sàbbaal ya. Noonu kon gis nga ko, làmmiñ daal du noppalu mukk ci julli lu dul nga xam ñaari rakkaa war a ju indi li des. Foofu moom da ngay noppi ba taxaw door a wax allahu akbar. Moo tax mu ne kon wattar laa mi bàyyi wax. Moo tax nag kon jullee ngoog booba bul wax dara. Moo taxoon daana julli, saxaaba ya ñëw fekk ko ci julli ga di ko nuyu, ne ko asalaamu aleyka ya rasulallah, mu ne wa aleykum salaatullahi wa barakaatu, fekk ma ngi ci julli ga. Ci njël lislaam loolu moo xewoon. Waaye bu mu gàddaayee jëm Madina, gaa yi bàyyi ko Éthiopie ñëw fekk ko fa, ko muy julli, ñu ne ko asalaamu aleyka ya rasulallah, wut leen. Ah, ñu ko nag ne ko waaw, lu tax ñu la daan nuyu Ci julli ngay fay tey ñu nuyu la fay. Mu ne inna fi saati la suxlan. Xadis boobu Buxaari yu moo ko solo. Ku xas nekk ci julli xam nga soxla, xam nga loo mën a xam nga looy war a waxati, lu dul leneen nga leen loo war a waxati. Mu ngoog kon, mu ngoog ba ca tegu mooy kon wa tarkul afaali, baxi jëf, kasirati jëf, jëf benn mu bokk ca julli ga. Bu fekkee jëf ju ba fu bokk ca julli ga yàqu na. Kon mi ngi mel ni tey jullig suba ñaari rakkaa la, soo jëfee ba dolli ci yeneen ñaar, mu jëf ja bëri na ba ëpp, yàqu na. Tusuba rakkaa la, boo ci dollee jëf ju mel ni julli ga juróom-ñetti rakkaa, julli ga yàqu na. Ndax julli moom ku ca dolli kem, julli ga yàqu na. Jëf ji nga xam ne nag moom bokkut ci julli, ay bu bëree la koy door a yàq, mooy demee ni sakk la nga koy for, soo ko defee ay yoon day yàq julli ga. Ngay xasanu lu bëri bokkut ci julli, yaa ngi njoof sa sikkiñ bokkut, yaa ngi kottu say baaraam bokkut ci julli, yaa ngi roflante say baaraam bokkut ci julli. Yooyu yépp nag bu bëree dafay yàq julli ga, waaye bu néewee yàqul julli ga. Lu mel ni benn yoon nga ko def mbaa ñaari yoon moom yàqul julli, waaye bëri rek julli ga yàqu na. Bëri ga nag moom nga di ko def ba ku la gis mel ni nekkoo ci julli rek, loolu daal mooy julli ga. Moom wax ñoo xem, wax tamit bu rek day yàqu julli ga. Wax nag dafa wuteeg jëf. Su fekkee ne ju bokkut ci julli gi la, ka jàllar bi ku wax ko tey, julli ga yàqu na. Julli kanam nga ne mane, julli ga yàqu na, parce que yaa ko tey. Fekkee yaa ko tey, boo ko tayut nag dangaa ju, su boobaa da ngay bàyyi ba julli ga jeex, jot baax de salaam, xam ne dangaa yokk. Su fekkee ne dangaa wax yoo xam ne juy xéwénal julli gi la, ñu mel ni imaam di la doon commencé biral ca kaw, nga sàbbal xamu ko, nga ne ko ci tusubaar lañ nekk, kooku de moom yàqul julli ga. Wala tey bu mel ni imaam sëlmal, jàpp na julli gi, gestoo laajte, kooku de dara nekkul ca, kooku de moom yàqu julli gi. War fekk mu bu mu bëri, bu mu paase juróomi baat. Daloon na yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, muy jiite nit ña tusubaar mbaa tàkkusaan. Abi Hurayra hadis bi, mais dafa sikk ci tusubaar tàkkusaan la. Mu ne nag yonantu bi xam ña Zul Yadayni laaj ko ko dañoo wàññi julleem wala yow? Yonantu bi ne ko dara xamut ci, juumoo, wàññiwuma julli, wàññiwuñ julli. Daal di jug kàbbaar, indi yeneen ñaari rakkaa, mu door a sëlmal baada salaam, baada salaam, ndax di yokku na sëlmal gim def te julli gi jeexagul moo taxoon. Moo tax yonantu bi juróomi yoon la mos a jamat ci julli boobu, benn la ci juróomi yoon yi. Bu ñu yeggee ci baabu sëh bi danañ leen wax juróomi yoon yi yonantu bi mos a jamat ci julli. Waaye yooyu yëpp li ko waral mooy jàngalee taxoon. Moo tax mu ne ko wàññiwuñ julli te maanaam fàttiwuma. Mu ne ko aqusirati salaatu am na si? Mu ne ko kilaahuma lam yakun, dara xamu ci. Moo tax bu paase juróomi baat, bu paase juróomi. Waaye bu la imaam laajee nga ne di waaw julli gi mat na am matu, julli gi mat na rek la imaam laaj. Bu waaye ko fa ne ko imaam kay suñ julleeg tay gi kay xam naa ne moom dafa mel ni de des na, bëri na, yàqu na, waaye man na matut, des na ñaar, ngeen jug rek indi ko, su ngeen paree sujjóot ba'da salaam. Kon loolu wax juy xéwénal, waaye bu fasaaxadee ba yàgg da yàgg. Moo tax mu ne tarkul kalaami bàyyi wax, wa tarkul afaali bàyyi jëf, kasirati jëf joo xam ne ju bëri la, bu bëri rek dafa yàq julli ga. Ne sa la bokk suturaal awra. Léegi nag luy awra? Mu ne wa awratu rajul maa bayna surrati, mooy la nekk ci diggante jumbax ba ila rukbati, ba ca bët woom ya. Góor moom awraam bëriwul, li ko dal ci jumbaxam daal ba wóota woomam kanam ak gannaaw, su ko rek su jullee wér na, julli ga baax na. Su ko defee kon nag awraay góor a nga bëriwul. Jigéen nag mooy problème. Buy jigéen mu ne wal mar'atu, jigéen a léppam awratun awra la, jigéen léppam awra la. Mu ne maa adal wajha, lu dul xaram ba, wal kaffayni ak ñaari ténk ya, lu xar-xaramam ba ak ñaari ténkam ya buy julli rek ko nëbb. Kon déggee ko nëbbu, maanaam peti loxo ya. Buy julli na nëbb bi maanaa ceti kawar ga. Buy julli na nëbbu maanaam doq ga. Taa gis nga ndëggoom ya, biti ndëggu la sax ca kaw noonu la nëbbu. Waaye xam nga tabaar kàlla suñ jigéen kàlla koo xam ne yaa ngay julli lépp ngay feeñ, yeel yaa ngi ci. Moo tax tabaar yonentu daana wax ne Kenn ci yéen dana julli ba fekk xamul genn julli gu Yàlla nangu. Loolu nag Yàlla bu ci Yàlla nattu suñ, Yàlla bu ci Yàlla nattu mi suñu góor ñi. Yàlla na Yàlla nangul ñépp ci nim toll. Moo tax mu ne kon nag jigéen léppam awral na koy bàyyi xel. Même jigéen googu bu nekkut sax ci julli dafa war a nëbbu awra. War na buy génn wala maanaam koju commentaire ñëw na raax ko, lépp war a nëbb ba mooy xar-xaramam ak maanaam ceti ay ténkam. Te nag bu koy nëbbu ci ñetti yére yi moo ko mën nëbbu na yére ba mu koy nëbbee tal ba bu mu yaatu gis na yaatu. Ñetteel ba tamit na nekk lu jot koo daayal jigéen sarta mooy jot ya tal. Waaye bañ nañ ci yaraax, bañ nañ maanaam xat, bañ nañ ci tamit maanaam ñett yi boo amee ci laayal jigéen bon na ci moom feek ba mu koy malaaka yi ñu ngi koy rëbbu ndeem dafa génn. Kon nag jigéen a ngoog léppam xawra la. Wattu kuréwu def na sib asalaam ci tuba yi mooy pantalon. Illa isa kaana ndare ba nekk na fawqaha ca kaw pantalon ba shay'un dara. Ndax ñaareel ñaara mën a am moom pantalon bi rek boo ko julee moom ci it ngay góor ci jigéen moom julli nga yàqu na, ndax li ci des yépp nëbbuwul. Waaye bu ba xëcc ci pantalon ba mu nëbbu jumbax bi su jut na. Waaye nag sib nañ ko ndax pantalon manta dàquwu ci ñaar yi, benn mu tal wa dang li Gambien yi wax xat ba mel ni jiin yi nga xam ne boo ko solee rek mi ngi markeel sa awra. Julleeg moom nag ca noona dañ koy sib. Wala mu xam ne dëgg la yaatu na waaye dafa soo ko xoolee rek da nga gis. Su boobaa nag bu dàquwaan sib ga day dàqu, mooy bi maanaa te bi maanaa jàll maanaam yaraaxut ba boo xoolee gis. Waaye ñaar yi bu ci nga julleeg moom kenn rek dañ koy sib. Moo waral daal li gën a dal xel, boo solee pantalon jàllal bu ko jël dara kenn gisatul dara, boo jëlee ab xaftaan teg ko ca kenn gisatul dara. Kon nag yooyu moo tax mu ne wattu korowu sib nañ salaatu julli fi saraawi pantalon illa isa kandre ba nekk na fawqaa ca kaw say un dara. Léegi nag mi ngi wax ci buntab sobe. Wamanta najjasa képp koo xam ne sobehu na sawbahu walam yejit sawban yére xayru benn yére rek la xam te yére ba xam na sobe boo teree julli de te amut maa ndox yaxsiluhu mu muy fóotee yére boobu mu xam benn la moom kenn na sobe ndox mu ko fóotee muy ñaari masala. Aw lam yakun wala nekkut sax indahu fa moom a yelbasu lu muy sol donte le ak la xataa yaxsiloo ba mën a fóot yére. Ah waxaafa rujël waxtu génn waxtu wa sax kon di ko fóot kon sallaa na julli bi ci sobewu yéreem googu. Nit a ngi nii benn yére rekk la xam moom kenn la am, amut maanaam ndox mum ko fóotee ak yére ba balaa waxtu waa jeex. Maanaa am na bi am na ndox mum ko fóotee waaye bu ko summee di ko fóot amut. Su boobaa tamit na dem julli jéeg moom noona balaa waxtu. Naka noonu su fekk amut bu mën a sol fekk ba mu koy fóotee am na ay ragal na ne bala ko faa nekk fóot sax waxtu wa passé, kon mu gën dab laab na dem julli ji balaa waxtu wa passé ci ñetti masala. Lii nag boo ko déggee ngay wax ne ah lii mosta xam, Yàlla daf ñoo defal xéewal de, Yàlla dañoo may ñu gudd fan ñi seen maam ña gudd fan daana lëmm benn yére lañ daan am. Ñi daan xeex diine ci tefesu géej gi lañ daan jaar di sànni ña fa nekk xëkk ci seen diine ji. Woon de ñu bari rek dañ daan jël ci maanaam kii rek maanaam jël ci laxasaayoo ko. Moo waral danaay wax ne ñetti xéewal ku ko Yàlla defal ngay jàmbatooti gorewuloo. Ñetti xéewal xéewalu kansi bansi wansi. Ku Yàlla may kansi may la foo toll war ngay wax alhamdulilahi rabbil alamin. Kansi mooy tey li ëpp ci ñun borom yi ku waaxu dem kër may ma ndox ma sangu, tànqal ma ndox ma sangu rek yem ci. La nga ne may ma ndox ma naan rek yem. Jabar na taxaw jaay kansi kansi jabar yi nga muy joo góor ak benn jabar, góor ak benn jabar du góor ak seen si jabar war ah même boo ralee ba nekk góor ak benn, mais Yàlla jox na la xéewal ga doom wax la ko doom kansi.
Papa kon kan si, maanaam doom ne kan nga yónni ki ñun, muy tekki ne amul doom. Waaw, ko amul jenn doom, amul benn jabar, benn jabar la am mais amul benn doom, kooku sant Yàlla la. Am na yonent yu dund ba génn àdduna ay wëlli yu amul doom, waxuma la soxna. Yonentu Yàlla Yaxya li muy amul soxna amul doom. Yonentu Yàlla Isa li muy foor foor amul soxna amul doom. Yaa fi mu ñaanee Yàlla doom ba fi ko Yàlla maye, distance su ñaan nga 30 at la. Fi mu ne rabbi habli min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaqub, ba Yàlla ne ko bashiruka bi ghulaamin ismuhu Yaxya, diggante bi 30 at la. Ibrahima ba muy gis ab taawam am na 100 yu manqué benn. Yow nag amoo 50 at, xamagoo 60 at, xaw sa buntu kër ne may leen ma ndox ma sangu baa naan, jabar taxaw ay kan si, boo raga doom taxaw ne la papa kan si, loolu du xéewal. Nga sangu ba pare wax si ne ko indil ma yëre bi ma sol rek, day taxaw ne la nijaay ban si, ban si yëre, mbasee beem, tergaal beem, xaftaan beem, da muy tekki ne xamoo benn yëre. Nga taxaw su la ba nga dëkk ne ko waaw dama bëgg a dem ca luuma ba wala ca gàmmu ga, mu taxaw ne la papa ban fas laa lay takkal, méem njële mu méem, mbongu méem, wala peeru nag bi lay takk. Bu am kan si am ban si toog di jaatooti dëgg dëgg gore huloo fu ñu toll nañuy sant Yàlla. Gis nga Laxdari li mu wax rek dafa mos a xam ku toog amuloo lu dul benn yére, yére ba am amoo ndox moo ko wala am nga ndox moo ko fóotee, mais su amuloo bi maanaa nooy def ma summee ko looy sol, mu ne demal nga julli ji balaa waxtu waa passé. Kon nag loolu dafa xam moo tax mu wax ko. Wala yexilu du dagan taxiru salaati yéex a julli li adam ngir ñàkk laab. Laabu ma rek du ma julli. Loo tilim tilim yaa sa yaram bi, mbaa nga yore sobe sa jëmm ji, wala nga yore sobe sa yére bi, wala doon demal nga julli ji. Julli moom sobe du tax maanaam ñi bàyyi ko. Kon julli gis nga ko, wér di du tax ñi bàyyi ko, fekk ñi ngi ànd ak suñ xel. Ñàkk yére du tax ñi bàyyi ko, ak suñ yaram du tax ñi bàyyi. Moo tax mu ne waman faala ku def loolu faqad asa mooy na rabbuhu borom. Ki xam ne ñàkk laab moo tax maanaam xam nga bàkkaar. Kon léeg-léeg nga gis ñu mécanicien yore seen tënk, man de damaa bëgg a bàyyi ba yegg rek fay waxtu yëpp, te mun naa am sax tëni yooyu bi rek moo ko taqal, mais laab na. Kon war na te indi yére boo xam ne waxtu jot nga solu julli, waaye sa tëni booba nga fexe muy laab, laabee waxtu jot nga julli, même su fekkee dafa laab te amuloo beneen boo mën a sumi tamit nga julle tëni ba rek. Waaye kenn du jël ay waxtu di ko dajale rek. Kon nag loolu ñi bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Wa man lam yajid ko maa yasturu lu muy sutur awratahu awraam, moom sax farul am yére far. Ñu ne xanaa kay kook du julli, mu ne ah kay na julli uriya nan ci rafle. Yaa ngi ni amuloo far benn yére kese nga def, kooku moom bu waxtu julli jotee tëjul sa, bu la fekkee ci àll bi demal ci gën garab defee nga taxaw julli def lépp, da nga kàbbaar nga sujjóot. Fekkee kenn nga. Ñi rafle dañoo nekk di mbooloo, bu ñuy mbooloo ñaara man di mbaa muy bëccëg, buy guddi kay te lëndëm na, fakkal ma nañ jël ilimaan ja mu ne ca kanam, ñoom ña nekk mu jàng faatiha ku saar jot comme julli yëpp, ndax kenn gisatut kenn. Su fekkee ne nag waaye dafa nekk guddi goo xam ne weer wa dafa neex, te su ma waxee loolu rek dugal na bëccëg, su boobaa nag ñu ne kon nañu teqalikoo, kenn ku ci nekk dugg sa gannaaw ruq nga ne kenn du gis sa awraay morom. Teqalikoo manta ne, ndax dañoo ragal ne bu ñu teqalikoo rek ay agressé nañ leen faa fekk ak wala ay ndegment leen fa lor leen, ñoo xam daal lu tax ba mënuñoo teqalikoo. Su boobaa nag dañuy mbooloo, bu ñu julli mbooloo nag ñaari wax la ci boroom xam-xam yi wax, ñu ne moom nañu taxaw nag imaam ci digg ba lay nekk, du dem ca fu ci dëppoo. Imaam bu nekkee ci digg ba, ñoom ñëpp bu ñu julli dañuy gëmmu, kenn du xool. Ku xool sa awraay moroom la sa julli yàqu na, ñëppay gëmmu. Ñenn ñe ne déedéet dañuy toog, bu ñu toog su ko defee rukkoo yaag su junj ca toogaay ba, su ko yëg gën a jege maanaam suuf ya. Kon de gis nga Yàlla ku fonk julli la. Xam nga sobee mu ne demal julli ji, ma yére mu ne demal julli ji, damaa feebar maa ngi sama julli ji, damaa am problème julli ji. Julli kon xant bi dafa daan nekk toolu xare yi di julli. Léegi-léeg ab yéeféer namu ci ab koo mbaa sujjóot.
Kon julli kenn du ko caaxaane. Yow nag nga lekk ceeb, tabaarkàlla, naan sa boisson bi, naan ndox mu raay sa kollu, sant Yàlla, kooku sa sant Yàlla fenn. Moo tax kon nag mu ne wa man jit ku amut maa yasturu lu mu suturaale bii ci ma awratu awram sam uryaanan ci rafle bana wax ja. Wa man axtaa ku dëddu al xibla aada na baa mu fil waxtu ci waxtu wi. Képp koo xam ne dangaa julli mooy xibla baa ngi nii nga julli, maanaam mooy ko ñu ne ah yow kat fi nga doon julli du fii, su boobaa maanaam da ngay baamuwaat julli ci waxtu wa. Bu waxtu wa paasee dootuloo ko ti, bu waxtu wa paasee nag moom jeex na, dootoo ko baamooti. Bu paasee wul nag maanaam nga baamu ko. Bu dee Ndakaaru gi nag boo bëggee li gën a dal xel, koo seeti rek laaj ko fu penku ba jublu, ndax moom fu naqaree xam penku la. Moo tax ku ñëwee rek julli ci ba pare borom kër ga ñu la ah yow fi nga julli du penku bi di daat. Su fekkee nag waxtu ko baamooti. Su ko defee nag mu ne wa kullu iaadatin gépp ak baamu ci waxtu foo ko dégg fa hiya moom fadlatun ngëneel la. Su la dalee rek baamu ji ca waxtu wa te lañ ko tënk, waxuñ baamu abadan, mais baamu waxtu lañ wax, foo kooku ngëneel la. Waaw, baamu ba loolu ngëneel la. Xibla nag dafa bëri façon. Dafa am loo xam ne lu ñu tuddee xiblatul muayana. Fu mooy ku dëkk Màkka te amoo benn booy jullu jàkkaarloog moom nii. Su boobaa nag boo jàkkaarloo kaaba gi côté boo ko jubloo baax na. Moo tax nga gis ñi nekk ca kanam ñu ko, kooku mooy xiblatul muayana. Xibla gën a wér, moo ci gën a wóor. Léegi nag beneen xibla bi am xibla mihrab yo xibla, waaye fekk nga ñu ne la jàkka ji wala jum baa ngi nii la jàkka julli yow dàkk ja, wala mujtahid nga, waaye xibla yooya saxaaba yi ñoo ko fira doon mbaa yonantu bi. Loolu nag mënoo xam xam-xam bu raw leen. Su foofa la rek foofa ngay jublu. Mel ni xibla ya nekk Misra, Égypte, wala maanaam xibla bi yonent Yàlla Muhammad ci Madinatul Munawwara, wala bi maanaam ba nekk Iraq ak yooyu. Boo ñëwee moom da ngay laajte rek nu juma la ñu ngi nii nga jublu ca. Kooku mooy xiblatu maanaam wàllu xam ne mihrab ngay def. Am nag lu ñu tuddee maanaam xiblatu taxyiir la. Day dal léeg-léeg nit dem ba ci yoon rek xamoo fu penku bi jublu, xamoo ban la ci. Su boobaa ñaari wax la ci borom xam ñu nañ man nga tànn rek côté boo ci jublu rek julli baax na nga julli. Ñenn ngi ne déedéet limtu daal jullil jublu nii julli jublu nii ba ñeenti côté yëpp nga julli jublu ko. Boobaa moom benn moo ciy moo gën a ñun moo gën a limtu. Am na nag loo xam ne xiblatul iltiham la, tanjamal nekk ci toolu xare. Su boobaa maanaam xamul jublu penku noo man rek ak yéeféer yi noo mën a jublu rek baax na. Su ko defee noonu ñu julli, waaye du ngeen toog naan dañuy xeex, dañuy bàyyi ba waxtu wi passé ñu door di julli. Dañuy julli xaale ci biir xeex ba. Su ko defee nañ julli ci biir xeex ba noonu. Am nag xibla boo xam ne ku dal ku nekk ci gaal lay doon. Da ngaa dugg woon ci gaal wala ci bato yi jëm maanaam ci seen réew, du la teree julli de. Su boobaa laajteel fu penku, bu ñu la mi ngi nii mën a taxaw, taxawal nga julli. Loolu la yonent bi waxoon saxaabi yi baajoon ne ko waaw su fekkee gaal, mu ne ko na nga julli sul salli illa an taxaafal xarq. Waaw boo julli na nga taxaw lu nga ragal lab. Soo ragalee lab nag toogal nga julli di junjiiru koo yaag sujjóot gi toogaay ba. Su boobaa nag gaal ga juuyee rek da ngay juuy la ba fekk mi ngi jàppandi. Waaw moom kay da ngay wëndeelu ànd ak moom. Beneen nag mooy xiblaay daaba. Da nga waroon maanaam ci kaw aw fas wala bax la war a nga yëg ne bala ma koo traversé gi Yàlla Muxtaar mi passé, te yëg naa ne su ma ko wàccee ma ci biir ndox mi, wala sax ndox nekkut fi mais ay àll bi dafa bukki, su ma wàccee rek bukki yi tabaar nañ maa reeree te waxtu waa ngi fi, bala ma ko bàyyee ko waxtu yi passé, sharia may na la nga julli ca kaw daaba ga. Su boobaa nag li gën nga jubale ko soo ko mënee, soo ko mënul tamit nga julli ni man rek. Bu fekkee nag moom naafila la, mën nga koo defee sa kaw daaba moom nu mu jublu baax na, bu jublu penku sax baax na ibtidaa an. Yonentu bi wi daaba booba sax ba mu koy def jubluwul loolu kon penku. Kon nag loolu tamit ci xibla yi lu bari la. Kon gis nga ko de, julli dafa nekk loo xam ne lu foor la. Moo tax sax boroom xam-xam yi dem nañ ba ne xanaa julli kay dana wàcc ki nga xam ne ki moo ko dàqe ci misaal taw yéeg ca kaw garab timis fekk ko fa. Yàlla dogal xam naa ku bukki dàqe tongal la moom, xam naa fajar sax fa lay fa midi fekk la fa.
Ñu ne kon nag ñaari muy timis ak gexe ga, xam nañu wax ne waxtu woowa du ko fay. Maalik ne kon daal wax dëgg Yàlla du julli du fay, ndax kon moo ngi amul ndox mum jàppee. Jàllar bi ko amul suusum, mu ne kon du julli du fay, comme ba mu fay yéeg xamut ak njàpp, amul suusum tiim, du julli du fay. Loolu la wax. Waaye nag Xaasum ne déedéet, na julli ni manee foofa, doote le xamul njàpp xamul tiim cee fay. Su ko defee nag asbu dafa ne na fay, bu mu julli na bàyyi ba wàcc fay. Asbax ne moom na julli na manee foofu bu paree. Kon ñeenti wax la ci borom. Kon gis nga ko, loolu day tekki ne julli moom du wàcc kenn fekk loolu la nga xam ne yaa ngi ànd ak sa xel ci loolu. Maalik nag moom boo dégg julli du fay, mi ngi ko sukkandiku ci hadis bi yonent bi wax ne laa yaqbalu llaahu salaata ahad ida ahdasa xatta yatawaddaa. Mu ne Yàlla kat du nangu jullee kenn ci yéen nga toj la fekk maanaam jàpp tiimu nag ma ngi ca kaw garab ga, amul suuf sum tiimee, amul ndox mum jàppee, ba waxtu ya faat ko fa. Maalik nee na kon du julli du fay. Léegi nag ñeen Ibnu Qaasum ne war naa julli bu paree mu faye nam manee lam moom fam ko teg mooy fi yonent bi wax ne isa amartu minhu mastata'tum, su ma leen digalee dara defee leen na ngeen ko manee. Mu ne kon na jullee nam manee foofa, bu wàccee rek bu ko defee ci suuf mu fay julli googa. Ñoo ñee sa des tamit lañ sukkandiku, moo tax maanaam Asbax ne na jullee nam manee foofa, bu paree du fay. Asbax ne déedéet, na baxi rek ba wàcc bu paree maanaam, ndax loolu la man. Kon nag kon xattaa ku dem ba ñu toŋal la, yow la ñuy wax ne na nga julli. Kon ragal rawatina koo xam ne yaa ngi fii dara dalul la, nga ànd ak sa xel ak sa sago, kon na xel ci julli yi. Su ko defee kon moo tax mu ne wa kullu i'aadatin, bépp ak baamu fil wax ci waxtu fa hiya moom fadlatun ngëneel la. Waaye wa kull loo xam ne def na baamu minu ci asalaatu julli fil waxtu ci waxtu tuaadu dee fut baamu minu ci moom alfaid wa naafilatu naafila. Lépp loo xam ne boo ko defee dañuy wax ne demal nga baamu ji ko ci waxtu wax, soo ko defee ci waxtu woo xam ne dafa paase woon nga door di ko fay, dootoo ko baamu. Soo ko defee ci julleeg naafila doo ko baamooti. Ci misaal, julli dëddu penku bi xamoo woon fu mu jiitu, nga julli rek yow daal fi nga julli ñu ne ay yow fii du penku. Kon su fekkee yaa ngi doon julli tusubaar yi démb nga di ko fay tey, dootoo julli tusubaar yi parce que waxtu wa paase na. Wala daf fekk nga doon dawal ñaari rakkaa njëkk nga julli tusubaar, su boobaa tamit naafila ga, ndax naafila xamul waxtu, kenn du ko baamu. Kon nag lépp lu ñu wax ne ku ko def demal nga baamu ji, soo ko defee ci waxtu woo xam ne wu paase la, wala nga def ko julleeg na ñaar yi benn, dootoo ko baamooti. Moo tax mu ne wa kullu ma loo xam ne tuaadu def na baamu minu ci moom asalaatu julli fil waxtu ci waxtu, falaa tuaadu defut baamu minu ca moom an na naafila, maanaam alfaayitatu julli gu faat wan naafila toog naafila.